Mbokki amateurs yi, déglu leen. Le dimanche 15 juin à l'Arène nationale, deuxième journée Lamp Production ci saison de lutte 2024 2025. Lamp ni ndaanaan ni lay bëreeloo. Premier combat ba grand combat, ay ndaanaan dong lay doon. Ci bés boobu la Cuuna Boy di jàkkaarloo ak Aada Pikine, Lébu Ndooy jàkkaarloo fa ak Caatu Lakkale, Njaase numéro 2 ak Modou Faye numéro 2, Séeréer jàkkaarloo fa ak Fils de Leuz, Njagambër dina fa jàkkaarloo ak Taala Poste numéro 2, Mbay Dollar dina fa jàkkaarloo ak Yamlixa, Doomu Jàmbur dina fa jàkkaarloo ak Caatu Pikine, Kona Mbay jàkkaarloo fa ak bu ñaaw bi. Combat spécial bi nag mooy drapeau Alaaji Lamine Gajaga bu Pikine, borom seeraas. Loolu nag mooy drapeau lawbe yi. Kan ak kan a koy bëre? Ñu ne nees ak Sénégal. Xanaa nag lambi lawbe la ak géwél. Waaye mbokk yi, daj dëpp baa ngi noonu nag, grand combat bi, ndax ñaari xale yu doy waar la ñu boole, Fils de BM ak Jinne bu ndaw. Loolu nag mooy drapeau Mbay Diouf, tailleur bi gën a mag ci marché HLM, doomu Pire ak ginnaaw raay. Entrée supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, loge ba 10 000 francs. Sponsor ya mu ne du kenn ku dul Catalina, borom Tampico, King Boisson, Harmonia, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak Lutte TV rek. Cay Lamp Production, ndewenal bii duñu ko fàtte bu mukk, ndax Fils de BM ak Jinne bu ndaw ay ndaanaan lañu. Moo tax Arène nationale ku ma fa dëgg nee ma mas ay le 15 juin.
Salaamaaleykum làmb, salaamaaleykum Jàmmaarloo TV. Ah, salaamaaleykum. Ah gars yi, billaay dama jooy ba sonn léegi léegi, mais mënut a ñàkk faa ma def vidéo quoi. Jàmmaarloo TV ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, rawatina yéen ñi abonné, di partager, di aimer. Gars yi, cas bu doy waar, cas bu urgent. Information bi ni jol metti na trop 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 trop. Information bi ma jot neexul dara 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 dara. Gars yi, information bi naqare naa waxtaane, mais mënut a ñàkk ñu waxtaanee ko, parce que tamit jàppal goo gis daam ñu ci war a jàpp. Gars yi, àdduna kenn xamut lan la. Gars yi, àdduna jàppalante la. Gars yi, àdduna yërmande la ci doomu aadama ak moroomam, ci jullit ak moroomam. Gars yi, man Ndiaga Star mooy wax ak yéen. Bébé Saloum, buñ ci jàppul dina ñaaw de. Bébé Saloum mbër xam ngeen ko, le grand champion, moo fi bëreeg Baye Mandione, moo fi bëreeg ki nga xamante ni mooy Jacob Balde ci combat mi mujj yi rek laay wax, moo ci bëreeg Serigne Ndiaye. Amoon contrat digganteem ak Wës Jàmbaar. Ñu bëri gisatuñ Bébé Saloum, déggatuñ ko. Ñu bëri jàpp nañ ni dafa dem entraîner ji pour waaj digganteem ak Wës Jàmbaar, mais Bébé Saloum bi muy dem France dafa demoon ngir faju ji, ndax am na feebar boo xam ni mun nañ ko bañ a tudd, mais dafa doy waar. Doon na ko sooxaale, di ko bërewaale. Bëri na combat yu mu bëre trop, ñu gis Bébé Saloum jëli yomb yiñ koy daan. Dafa am feebar bu nekk ci moom, te boroom kër la, munul yelwaani, munul abbi, munul ñaani, munul saraxu, làmb la yaakaar. Kon buñ ko fayee dafa war a dem bëre. Bébé Saloum, ku ko xam, seetaan digganteem ak Mudanta, seetaan digganteem ak Garga Mbossé, digganteem ak Jatli, nga xam ne Bébé Saloum boo koy daan du yomb, bu lay daan du yomb par rapport ak combat mi mujj yi nga xam ni boo ko takkee rek mu daanu. Ndek gars yi, Bébé Saloum feebar bu doy waar la doon sooxaale ci carrière am. Te xam ngeen ni Bébé Saloum defoon na fi opération ci affaire jumbax jamonoy Alioune Sarr, bañoon na nag ba sonn. Gars yi, fi ñuy wax ak yéen, Bébé Saloum dafa jóge France dem fi nga xamante ni moom mooy Espagne. Dem bi mu dem Espagne nag, dafa dem France faju ji, ñu évacuer ko, mu dem fi nga xamante ni mooy Espagne. Kon gars yi, cas bi doy na waar. Gars yi, cas bi doy na waar de. Cas bi buñ ci jàppul dina compliqué. Gars yi, ordonnance moo gën nagu dëj de. Bébé Saloum, fi ñuy wax ak yéen, 9 millions wala 9 millions et quelque moom moo ko war a faj fële mu nekk ca Espagne. Te yaakaar naa ni loolu bari na bariwul, ndax avant ñuy fësal li, Bébé Saloum jël na ay moyens, fukk fukkam ak juróom juróomam, moyens yi mu amoon yëpp def ko ci li nga xamante ni moom mooy tawatam. Ku ne xam na ni fële ci Espagne mën nañ faj loolu, waaye mën nañ laaj xaalis loolu sax. Yéen waa Sénégal, yéen njabootu làmb, nañ leen taxaw ki nga xamante ni mooy Bébé Saloum, sunu frère, soutenir ko. Message bi dama koy teg ci loxo Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, ndax ak lu mën a xew, yow yaay roi wu làmb ji, yow la fi Yàlla teg. Su ma la tuddee, tudd naa Balla Gaye numéro 2, tudd naa Tapha Tine, tudd naa Gris Bordeaux xaritam, tudd naa Eumeu Sène, Tudd naa champion yi fi nekk yépp, ñoom Siteu, Ama Baldé, Boy Niang, Reug Reug, Franc, bàyyiwuñ kenn. Tanoor yi mag yépp tudd nañ leen ci. Lac de Guiers numéro 2, ngeen taxaw seen frère, ndax mi ngi ci guddi gu ba sa tegul, mi ngi ci guddi gu ba sa tegul gaay, muy Bébé Saloum. Buñ Ada Fass sax bàyyiwuñ ko, Liss Ndiago, Prince, Mor Kankang, champion yi nekk ci kaw yépp di fayeeku ay xaalis bu bari ci làmb, te yàlla na leen lew ndax mérito nañ ko. Mais nañ taxaw Bébé Saloum, seen frère, seen xarit, ñu bokkandoo nekk ak moom lu ci làmb, moom Bébé Saloum. Di wax ni gars yi, lii na ci ñëpp wax. Bébé Saloum mi ngi ci guddi gu ba sa tegul. Gars yi, Bébé Saloum benn tànk ma ngi ci biir, benn tànk ma ngi ci biti. Yàlla na ñaari tànkam yépp nekk ci biir, ndax tawat yàlla moo koy teg jàmm, waaye sore na ak dee loolu. Bébé Saloum tawatam bi metti na trop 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 trop. Gars yi, jënd ci ordonnance Bébé Saloum, faj ko mu wér, ah dañu gënal jënd nagu dëj. Dee nag ak dund sore nañ lool, waaye tamit jege nañ de, waaye tawat ak faatu tamit sore nañ. Bébé Saloum, ñu ngi lay ñaanal wér foofu nga nekk ca Espagne. Man Ndiaga Sarr maa ngi lay soutenir, maa ngi ca ginnaaw. Gars yi, li may wax nii bu nekkoon ci man, barki Serigne Bamba Mbàkke, bu xëyee ci man du yendu, ndax kiñ ko war a defal yàgg naa taxaw ku nekk ci ay tawatam. Bëri na mbëri fi taxawoon tawat, tey bu demee ba siiw bañ jàllale ko ba àdduna jàpp ci Bébé Saloum, moom moo tax ci communication ñu baree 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 bari. Buñ koy lim fi la ñuy fanaan. Mbëri ndaw yi nga xamante ni ñu ngi door a dugg ci làmb sax, ñu ngi leen di woo pour ñu ñëw taxawu seen frère Bébé Saloum. Chroniqueurs yi mel ni man nekk ci làmb, promoteurs yi nekk ci làmb, Baye Ndiaye Alburaax, ñu ngi la ciy woo bu baax. Aziz Ndiaye, ngeen jàppale Bébé Saloum bu baax a baax, ndax tawatam bi doy na waar trop gars yi. Gaston Production tamit ñi ngi ko ciy woo, Makan Mbeng, di ci woo Mansour Ba waa Jàmbaar, di ci woo Assane Ndiaye Bawal Production, Fallou Ndiaye Ndiaye Production, ñu jàppale Bébé Saloum bu baax a baax a baax, ndax Alburaax tëggoon na ko digganteem ak Wës Jàmbaar, waaye boobu ba léegi gis ngeen ni làmb ji demee, Wës nekku fi, Bébé Saloum nekku fi. Te yaakaar naa tawat dafa gën bëre, safur laa wér dafa gën bëre. Ku tawat nag munoo bëre. Te Bébé Saloum fii ñuy wax ak yéen, kaa am compliqué na de gars yi. Bébé Saloum feebar na de. Cas urgent mooy kaaw Bébé Saloum bi dans le coma. Gars yi, Bébé Saloum fee mu nekk ci Espagne sonn na trop. Jàmbaar la nag, buggul wax, buggul jàmbat, buggul joytu kenn, ndax koo xamante ni da nga daan ñëw di ko wax say soxla mu lay fajal, tey bu demee ba toll fii, ñëpp war nañ ci mën a jàpp. Te yaakaar naa ni làmb lépp luñ song dañ koy daan. Balla Gaye numéro 2, loolu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Sa Thiès, Zarko tamit ñu ngi leen ciy woo, ngeen taxawu seen frère Bébé Saloum, ngeen taxawu seen frère Bébé Saloum. Lutte TV bàyyiwuñ leen buzz. Bébé Saloum mi ngi nekk ci guddi gu bës a tegul. Les sages, Père Moustapha Gueye, yow ak say njañ ak ñi nga xamante ne ñooy ancien gloire yi, président lutteur en activité Gris Bordeaux. Gars yi, Bébé Saloum feebar na de. Gars yi, Bébé Saloum feebaram bi compliqué na de. 9 millions daanaka moo ko war a faj. Mu jóge fële mu nekk ci Espagne, ñëwaat fii ci suñuy loxo ci réew mi, continuer ay activité am, ndax Bébé Saloum soutien de famille la, Bébé Saloum responsable la. Bébé Saloum lu tegu ci loosam, yaakaar naa ni jàmbaar dëgg moom moo koy dékku. Mu nekk koo xamante ni yàgg na bàyyi ay message am pour ñu ciy jariñu, te boobu ba léegi ci la nekk, boobu ba léegi ci la nekk. Gars yi, information bi nag gënaluñ, ndax dañuy ñaan ñëpp am wér, ñëpp am kàttan. Ku tawat boo lambee sa poos mën koo faj. CNG bi am na ci part de responsabilité, war na ci mën a dugal loxoom bu baax, te am nañ yaakaar dina ci dugal loxoom, muy président Malick Ngom. Kon gars yi, nii la demee ci Jàmmaarloo TV, seen xarit Ndiaga Star tey waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni mooy kaaw Bébé Saloum ak li ko dal, pour ñun ñëpp ñu ñëw taxaw ci jàppale ko. Dooley poos moyen bi des na bu baax pour mu mën a am wér, te nee naa la wér loo ko jëndee jar na ko. Képp koo xamante ni nag jot na message bi te am nga yéene waaye yoroo, nee naa la boo ko partagé rek sa yéene mat na. Nañ ko partagé, àdduna yëpp bàyyi ci xel, àdduna yëpp daal di ciy jot. Bébé Saloum frère, yàlla na la yàlla defal wér. Taalibe Sëñ Abdul Karim Mbàkke, yàlla na la yàlla defal kàttan, yàlla na la yàlla teel boppam.
Nga ñëwaat ak wér ak kattan, te incha Allah day am, ndax waa làmb dañuy jàppalante suñ biir. Waa làmb ñun ñëpp benn lañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Gars yi, lii metti na trop nag. Waaw, metti na trop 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 trop.
Am mbokki amateurs yi, déglu leen. Le dimanche 15 juin à l'arène nationale, deuxième journée Lamp Production ci saison de lutte 2024 2025. Lamp ni ndaanaan ni lay bëreeloo. Premier combat ba grand combat, ay ndaanaan dong lay doon. Ci bés boobu la Cuuna Boy di jàkkaarloo ak Aada Pikine, Lébu Ndooy jàkkaarloo fa ak Caatu Lakkale, Njaase numéro 2 ak Modou Faye numéro 2, Séeréer jàkkaarloo fa ak Fils de Leuz, Njagambër dina fa jàkkaarloo ak Talla Poste numéro 2, Mbay Dollar dina fa jàkkaarloo ak Yamlixa, Doomu Jàmbur dina fa jàkkaarloo ak Caatu Pikine, Kona Mbay jàkkaarloo fa ak bu ñaaw bi. Combat spécial bi nag mooy drapeau Alaaji Lamine Gajaga bu Pikine, borom seeraas. Loolu nag mooy drapeau lawbe yi. Kan ak kan a koy bëre? Ñu ne nees ak Sénégal. Xanaa nag lambi lawbe la ak géwél. Waaye mbokk yi, daj dëpp baa ngi noonu nag, grand combat bi, ndax ñaari xale yu doy waar la ñu boole, Fils de BM ak Jinne bu ndaw. Loolu nag mooy drapeau Mbay Diouf, tailleur bi gën a mag ci marché HLM, doomu Pire ak ginnaaw raay. Entrée supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, loge ba 10 000 francs. Sponsor ya mu ne du kenn ku dul Catalina, borom Tampico, King Boisson, Harmonia, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak Lutte TV rek. Cay Lamp Production, ndewenal bii duñu ko fàtte bu mukk, ndax Fils de BM ak Jinne bu ndaw ay ndaanaan lañu. Moo tax arène nationale ku ma fa dëgg ne ma mas ay le 15 juin.